Responsabilité jël ko teg ko ci ndodd l'actuel ministre bi nga xam ne war nañu dégg ko am transport dem ba dikk, Abdou Lahad Ndiaye. Beneen bi tam, beneen polémique ñeel li nga xamante ni moo daan nekk mbirum absenté yi. Mais foofu la ñuy ñëw ci ñi nga xamante ni si ñoo xëy si woonu màggal ba ci suba ga toog ma teg altine, ndax màggal dimanche la woon. Am na ñu bëri ñoo xamante jotu ñoo liggéey si loolu nag tax ministre bi moom Mamadou Lamine Dianté déjà face aux nombreuses critiques yi nga xamante ni si gars yi teg nañ ko ci kawam. Yu mel noonu moom nag daal dinay génn sur sa page Facebook justement di xamle ni li nga xamante ni moo nekk ndogal bu mu jël, jëlu ko ngir viser benn communauté wala ngir sobantel kenn, ndax itam ci murit yooyu noonu ci la bokkoon, amul benn intention ngir di yëkkati ay kàddu di ko tegale ci ñoom. En fait dafa jàpp ni moom li mu doxal mooy que ni loi, ndax bu ñëwee ci li mu dirigé mu nekk fonction publique, mu mel ni xaaju agent yi daanaka les 10 % wala ci ëpp liggéey si wuñu, am na droit demander li nga xamante ni si moom moo nekk ay demande d'explication, d'autant plus que ñoom amut kenn koo nga xamante ni si amoon nga ci leen moo nekk autorisation pour absenté. Déjà nag jàpp leen ni kon moom Dianté daal dina reculer ci dogal bi nga xamante ni si jëloon na ko, mu nekkoon 179 demande d'explication te jóbaloo ko ay agent. Loolu nag day mel dellu na ci gannaaw. Mais alors ba lu mel noonu, est-ce que aussi jàpp nga ni état war na mën a am boobu faiblesse que ni bu askan bi jógee dal sa kaw rek nga reculer dogal yoo xamante ni si jël ko ko?
Comme ni nga wax rek, déjà dañuy jël li nga xam ne moo sabab li nga xam ne moo di sortie bi nga xam ne moom la def foofee ci benn télé de la place, di wax ci mbirum absentéisme yi. Mu ne moom ba mu xëysee fa nga xam ne moom fa la yor muy fonction publique bi, ba mu fa demee daa def benn constat ne 10 % yoo xamante ne presque ñoom ñoo ñëw. Léegi nag affaire bi xaw koo étonné, mu taxaw ne ku dem boo ñëwee war nga joxe benn justification boo xamante ne da nga ko war a teg ci kaw table bi, muy wane ne carrément da nga absenté à cause de ça. Ci loolu sax dem na bay def benn comparaison entre ñi nekk ci secteur public bi ak ñi nekk ci secteur privé bi. Mu ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur privé bi, ñoom ba ñu xëyee ñoom ñëpp xëy nañ liggéey si, mais pourquoi pas li nga xam ne moo di fonction publique bi? Mu posé wu la question à savoir moo tax mu xaw a mel ni ku doon artu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ce sont les absentéistes, naa leen nag ku ci ñëw di nga joxe li nga xam ne moo di justification. Ci loolu ci diggante bi gis nañ ñëpp daal di jël coow li, yëkkati ko, yëkkati ko, yëkkati ko, ba sax am ñoo xamante ne comme ni mu ko waxee ci ay kàddoom bi mu ñëwee di defaraat kàddu yu njëkk ya, ne kii day attaqué li nga xam ne nag moo di mouridisme bi, muy communauté boobu nga xam ne moo xewle woon. Ci loolee nag ci la ñëw pour recadrer waat le débat, camper le décor, ne leen carrément man je vais pas attaquer li nga xam ne moo di ab communauté boo xamante ne man dama caa daal di bokke, dama caa nekk ab ndaw, maanaam ab taalibe Serigne Touba la, kon yooyu duma ko ca daal di def. Waaye nag constat bi ñu def mooy recul bi nga xam ne daal dina ko daal di def. Yow sax daal di ko daal di gis na mu waxee woon bu njëkk ak na mu waxee nii dafa xaw a wute. Te nag ci benn boor, soxna Aji am na droit demander demande d'explication, il a le droit, parce que daa am muy règlement dëkk, maanaam fépp fooy liggéeyee dafa am benn règlement bu fa daal di nekk boo xamante ne moo lay permettre nga mën a dem, nga mën a ñëw, nga xam nooy defee et ainsi de suite, parce que noonu la bindee. Parce que tey bu nekkoon yaa di laisser aller rek, kenn aji kenn du respecté kenn, ku nekk lu la neex ngay daal di def, da nga naan nu ma ko neexee laa koy defee. Fin du mois bu taxawee nga bëgg a laaj sa payoor. Tey imaginel tey bu waxewutoon nii, mu xëy benn jour ñëw dagg salaire yi, coow li dina daal di bëri, parce que dañ naan damaa dem Touba ñëw mu dagg sama salaire. Mais au préalable wax na leen ni muy daal di fonctionner. Mais nag aji balaa maa ñëw ci recul bi, il fallait que ñoom ñu jël benn alternative par rapport à ce qui se passe. Muy tey màggal Touba taxaw na sa kanam, te yow xam nga ne jouru dimanche la, en plus xam nga ampleur bi mu am, xam nga dayo bi mu am, te xam nga tamit mouvement bi am diggante Touba ak Dakar. Donc ce sera pas facile pour ab nit mu jógee dimanche Touba ñëw Dakar bëgg a xëyaat. Loolu day nekk lu jafe lool.
Dakar kese aussi.
Nekkul Dakar kese, voilà, am na ñu jógee Fouta, ñi Jolof, ainsi de suite. Voilà, kon ça veut dire que ce serait très difficile de le faire. Du coup man j'aurais imaginé et pensé que le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mënoon na ñëw def li nga xam ne nag moo di jour de férié, maye ko comme suñu gaynde yi rek. Je jël ma jël benn comparaison, ñoo jël Coupe d'Afrique, ñu may leen ca suba sa ñu maye férié Sénégal. Kon pourquoi pas lii jëm ci wàllum religion Waruñ koo mën a maye benn férié ca suba sa. Donc gaynde yi def nañ te pourtant côté bële booy xool, juste c'était folklore, même si c'était quelque chose boo xamante ne lu ñu bëgg la, lu ñëpp bëgg la, ainsi de suite. Mais booy xool ci côté folklore la, est-ce que dugal na xaalis bu tolloog ba waa Touba dugal ci biir économie bi? Tey par exemple on parle de 600 et quelques milliards yoo xamante ne Touba dugal na ko. Tey bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moo di Coupe du monde, Coupe d'Afrique bi nga xam ne moom lañ jël ba jusqu'à présent ñu ci am ay mbicca mbaaloo, dinañ ko jël ak duñ ko jël, te terewul décrété woon nañ ab férié. Kon ça veut dire que là fallait camper le débat là-bas, dire que dañuy maye férié. Bu férié boobu jàllul aussi, aji képp koo xamante ne da ngay liggéey aussi tat aji nga war a absenté, pour man c'est le normal et c'est logique nga def benn demande. Structure buy dox normal, ñu lay fay chaque fin du mois, pour man booy déplacé wu bindaaleel da ngay def. Man na ma doon def, da ngay xam da lay wóor na yow boo bindee 5 jours laa soxla, duñ la ko may, mais bu dina di cinq yi dinañ ci teggi ñaar, nga xam ne di nga am trois. Moo tax jante ci biir décor bi muy rectifier waat, parce que dinaa ñëw ci rectification bi muy rectifier waat, da leen ne ku ci nekk même ay cérémonie familiale mën na am, ainsi de suite, ay décès, ainsi de suite, mais da ngaa war a waajal sa bopp ci li nga xam ne moo di loolu. Léegi nag bu ñëwee ci rectification bi, c'est comme si li nga wax léegi que coow li dafa jib rek, mu xam ne il est mal barré, il recule. Pour man recul bi gars c'est bon, mais ab gouvernement bu toll ni Sénégal bu nekkee bu ñu ne wópp nga arrière, sa autorité dañ koy el di xoolaat. Parce que tey bu nekkee da ngaa ne ci kër, boo tegee sa ndogal, bu gaa yi ne wópp nga arrière, mais moom li mu wax au début na ko maintenir: donnez-moi les justifications, les justificatifs rek la wax. Mais bu gisee ne gars yi dañ ko def corrélation politique, ndaa di ko ñëw naan ko waxum Touba nga fi bëgg a interpeller, ainsi de suite, nga reculer, pour man waru ko ci.
Mais est-ce que tamit jàppoo ne vraiment ci la manière dont les gens traitent l'information, ñu bëree bëri jàppoo ni dañ cee rax un peu de manipulation ci li xew aussi?
C'est vrai, c'est vrai, parce que tey nag dafa am benn kii aji benn xeex boo am diggante waa Pastef ak waa Kiiraay. Gouvernement bi fi nekk ak gouvernement bi fi nekkoon, ku ci nekk tey sa morom ngay xool erreur bu mu def rek nga exploité ko. En plus li gën a doy waar aji, am na ñoo xam te ne daa am ñu leen di waxal. Tey télé bu nekk ak na ngay, par exemple li jante wax, ku yow it ku ci nekk na nga koy xoole. Parce que tey bu nekkee yow comme yenn télé yi de la place taxaw naan képp kuy xeex Ousmane Sonko dañ lay xeex. Kooku tey lu jante wax du ko neex, lu jante wax du ko gis lu baax, lu bon la cay gis. Donc kooku tey loo ko mun di wax it du ko xam. L'essentiel danaan naa fexe tout ba mettre ko en mal avec quelqu'un d'autre et ainsi de suite. Mais nag des fois il vaut mieux de ne pas répondre, parce que man pour man saa boo tontoo rek di nga dugal sa bopp. Parce que tey moom gars yi ñu ngi naan day lii day laa, ainsi de suite, mais moom moo ñëw gën a wax ne ñii dañ maa bëgg a mettre en mal avec les mourides. Te yow ba ngay wax da nga ñëw taxaw ci li nga xam ne moo di ci cadre liggéey.
Mais fallait juste aussi tamit def benn sorte pour leeral, parce que aussi quoi qu'on dise mooy que ni Pastef wala ñenn ñi, ils ont gagné du terrain en manipulant les propos des gens. Lu bëree bëri xëy na ak ñàkk démenti ak ñàkk indi ay leeral, bàyyi leen ñuy wax ay wax, xëy na moo tax mbir bi situation bi tollu fi actuellement.
Mais aji bu nekkee tout le temps da ngay topp ku wax nga tontu, ku wax nga tontu, ku wax nga tontu, du am njëriñ.
Mais tamit boo leen bàyyi ci ay diri bu yàggee dina yàq. Loo te du lu mel noonu moo tax daanaka xolu Sénégalais yi bëree bëri bëri ak mbañeel nekk seen diggante ak Macky Sall wala seen diggante ak waa APR wala seen diggante ak ñenn ñi nga xamante ni si bokkuñu langue politique.
Aji man d'accord naa des fois nga tontu. Mais seetlul ci gouvernement bi ñu yor ne muy bi ñu dissoudre rek bi fi nekkoon, li leen gënoon sonal mooy waxum tontante. Gis nga aji, Yàlla du fay mukk wax bàyyi jëf. Gis nga, quand les gens parlent, yow essaye de travailler, parce que tey man dama gis ne tontante yi, ay diw moo ne man waxuma lii, ay mais ne maa def lii, maa def laa, dalay sonal. Xam nga lan la? Yow concentré wul, focusal ci li nga soxla. Des fois dama ci doon waxtaan ak sama benn xarit, moom dañu doon wax ne ma ne ko: yow, pourquoi tu réponds pas aux provocations? Mu ne ma: Abdallah, ma ne ko waaw. Mu ne ma daa am lu ma askan wi sas, te liñ ma sas ca laay sëgg jubal directement. Entretien bi ma amoon ak moom mooy Khoureychi Thiam, ma koy nuyu de passage. Loolu la ma wax ne ma: Abdallah, man nekkuma ci ay tontante.
Daa am lu ma askan wi sas, ca laay jubal directement. Donc man damay bëgg nit ci di fonctionner noonu, maanaam nii laa gisee, dama cay avancer. Gis nga, tey nag waxuñ nag des fois ñu sës la ci miir bi, parce que tey am na loo xamante ne tey aji buñ ko laalee jëm ci sa ngëm-ngëm. Nee naa leen Sénégal lenn moo fi am: kuñ ci laal sa ngëm-ngëm nga yëngu. Tey bu nekkee dañ la bëgg a jaxase ak li nga xam ne moo di communauté mouride, c'est normal aussi que nga génn leeral, parce que tey ñoom dañuy bëgg lu leen neex ba yàq li nga xam ne mooy. Te dinaa leen nag, Sénégal dañoo war a éviter leen. Booy xool li ñuy war a daw mooy li lépp lu jëm ci wàllum manipulation jëmale ko ci wàllum confrérie yi. Mën na taal dëkk, surtout Sénégal gi ñu nekk. Loolu waruñ koy café, warul bokk ci lanam suñuy communication. Am na benn jour fii yaa ngi ko fiy wax aji naan lépp lu ñuy wax nañ ci keccet sëriñ si, nañ ci keccet képp koo xamante ne yaa ngi ci wàllum tariqa, parce que ñun notre problème c'est entre nous. Donc buñ ci mêler ñi nga xam ne ce sont les guides religieux. En plus, beneen bi mooy wàllum ethnie, le plus dangereux, li nga xam ne à tout moment mën na toj réew, muy wàllum ethnie. Booy seetlu loolu it, à chaque fois je me dis que on doit l'éviter. Te nag foofu lañ toll Sénégal nag, dañoo toll ci manipulation boobu. Moo tax loolu duma ci ànd ak kenn. Léegi Dianté moom, il a fait ce qu'il pensait être juste, mais nag terewul dellu si waat na ne la ma waxoon ak nit ñi nañ ko analyser du benn. Te nag comme loolu noonu la ko gisee, amu problème. Recul bi mu def nag, bon, pour man à la fin joxe na benn leçon de morale naan ku ci nekk ci ñoom na bàyyi xel la prochaine fois que lépp looy defati mën na amay, parce que nañ waxante dëgg, tey tamit boo xëyul dina am benn retombée boo xam te ne il faut déjà nga préparer ñi nga xam ne ñoo fa nekk pour ñu xam ne yow boo absenté dina am nu ñu mën a def ba fatt foofee, parce que li ci ëpp ñu ci absenté ay clé lañ ci biir li nga xam ne moo di. Booy xool Dianté, dañ ko critiquer, duñ ko critiquer, parce que lan, d'un côté il a raison, parce que kenn mënu ko bañal. Qu'importe ce que j'ai vu, parce que j'ai vu ay ñoom Waly Diouf Bodian, ñenn ñi di dal ci kawam, ainsi de suite. Pour man ñooñu corrélation politique rek la ñuy def, mais bu nekkee ci règlement rek lañ ko teg, règlement kese, sans far feneen ak feneen, sans xool wàllum leneen ak leneen comme ñenn ñi nañ ko ci ay ñoddee. Pour man il avait raison, parce que tey kuy dem fenn da ngaa war a yëglu. Bu nekkee nag yëglu googu nag da nga bind sa demande, nga déposer ko, boobaa kenn du la ci daal di tudd. Mais nag ci beneen boor bi, nguur gi ci boppam mënoon na jël ay matuwaayam par rapport ak cette situation. En faisant quoi? En décrétant li nga xam ne la moo di ab jour de férié, parce que dimanche ak ku xam xat-xatu dem Touba. Déjà man mi nga xam ne maa quitté di dem Touba, jóge fi 21 heures, je suis arrivé à Touba ban heure? 6 heures du matin. Donc j'ai tellement duré. Bi may ñibbisi, j'ai quitté à 11 heures, je suis arrivé ici vers les 19 heures. Donc ce sera très difficile. Yow, mieux vaut nga am koo xamante ne il s'est reposé, il revient au travail en pleine forme, que avoir quelqu'un qui est venu juste pour dormir au bureau, parce que tamit loolu amul benn njëriñ.
Ci la sortie de Wally et aussi, bon, jàpp na tamit Wally jàpp na ni.